Di jàll rek ak journal boobu di Marca, ma xëy ne daal rêvé gagné ñaari coupe moom la Real Madrid ak Barcelone daal di def jamono ji yemook ñi war a football suba seen match bu war a dox ci diggante championnat bi daal dañuy xëccoo li daal moo di première place ca championnat ba. Journal boobu di Marca di ñu xamal ne ñoom ñaar kay laale woon nañ ci mois d'octobre bi nga daal ci la ñu daal di wutali, nekkoon match aller ca wàllu championnat ba, waaye booba mu ngi fekkoon rek ñu nekk ci digg crise Covid 19 bi, te ñoom ñaar booba la ñu doon xeex mooy kenn ku ne bañ a rek def année balance. Mu ne tey ji nag moom dañu jaay yaay match boo xam daal suba bu 19h45 jotee ci samedi ji la ñuy xëccoo du lenn dul rek première ca li nga xam daal moom moo di championnat ba. Ba tax journal bi ne kii di Barcelone moom la muy xeex mooy doublé gagné championnat ak lii di coupe du roi, waaye Real Madrid doublé la bëgg ci wàllu Ligue des champions ak li nga xam daal moo di wàllu championnat. Ba tax rek journal bi di nga xam ne xeex bu métti daal moo nar a dox ci diggante Real Madrid ak ko nga xam daal moo di Barcelone, ma daal jamono ji ñoo nekk deuxième ak troisième ca championnat ba foofu ci Espagne.